Ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi yegsi nañu ci, mu di gis-gis. Tey jii li ñuy waxtaane mi ngi jëm ci lu aju ci état bu Sénégal bi nga xamante ne ji kon lu lii di concessionnaire bu autoroute à péage bi nga xamante ne dañ ko kon signé waat naka démb, état bi dugg ci ba am ci capital bu toll ci 25%. Ñu war a waxtaane nag dugg googee nga xamante ne état bi dugg na ci doon ci actionnaire. Lan moo ci ay avantage, maanaam ngëneel yi, ak it ndax yi inconvénient am na ca? Bu dee waaw, ci nan la mën a dikkee? Loolee kon la ñuy waxtaan ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak Sega Sy, di expert ci wàllu gestion de projet. Sega Sy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Dañu dégg xibaar mu di état bu Sénégal bi dugg ci actionnariat bu autoroute à péage bi, 25% sax ci action ci la toll ci xibaar yu ñu jot ak yeneen yu ci ànd. Mais ñu ñëw ci actionnariat bi tey, li ci état bu Sénégal dugg, avantage lay doon ci réew mi wala inconvénient bu mu ci mënti doon, ci naka?
Avantage la, parce que benn, gis nga concession yi di bu ñu lëndëmal xel yi, mu ngi mel ni rek nit ki, état bi moo yore ay mbiram, yorul xaalis bu motale, nit ñëw indi xaalisam dugal ci. Ba pare nag di ci jula lu mu ci am, mu récupérer moom li mu ci dugal, li ci des mu jox ko état bi. Léegi nag bu fekkee ne état bi nekkul ci biir capital bi, du xam ñaata la jur, waaye bu nekkee ci biir dina xam ne nangam la jur, waa ji jël nangam ba xaalisam mot mu def. Wala ila mu nekk ci biir, genn wàll gi mu koy jël, genn wàll gi mu koy jox état bi, état bi nekk ci biir di def, parce que loolu avantage rek la mën a doon, waaw. Parce que ni ñu tëggee woon contrat bi bu njëkk moo baaxul woon, waaw. Kon nag dañuy rafetlu ni ñu ko tëggaatee mu jaar yoon.
Léegi tëggaat bi ñu ngi ciy wax rek capital bu 25% ci wàllu actionnariat, mais est-ce que am na yeneen i ngëneel yoo ci yëg ne xibaar yoo xamante ne ji tey rëq-rëq la woon bu ñu jooyandi ci convention bu bees bi?
Waaw, parce que ci àdduna bi yëpp kenn mës ta gis doo xam ne boo defee convention bu mel ni concession, mu ngi mel ni nga jël sa kër tey jii, nga jël sa terrain, nga ne ay la yéwén, am naa terrain bi waaye aw ma xaalis bu ma ko defee. Agence, nga jël agence rek ci misaal, agence de location, mu ñëw mu jël, mu ne damay dugal sama xaalis tabax ko immeuble di luwaas, di fayeeku luwaas bi, di dugal sama xaalis, dégg nga, bu ma sama xaalis motee mu génn ma jox la sa yëpp. Waaye léegi nga ne ko déet, nañu def société immobilière, agence bi dama ciy bokk ci biir di xool luwaas bi lu muy jur. Bu fekkee ne xaalis bi fay nga ko, boo ko mënul fay, li ci des ma fay ko, ndaxte sama suuf moom la ñu garanti, maa moom ko, suuf si maa ko moom. Nga ne rek lay mën a. Waaye yow boo ko nee déedéet, yow jëlal lépp, man sax xaw ma moom mooy gérer lépp, doo xam li ci ne. Doo xam ñaata lay dikkee. Doo xam lu ci ne.
Lu nit ñi mënul comprendre moo di redevance foncière annuelle bi ñu doon wax ne ci contrat initial bi ci 1000 francs la tolloon, yëf yi yegg ba ci plus de 800 millions. Loolu noonu noo ñu ko mën a expliquer pour mu leer suñu bopp? Ndax yëf yi daa wóolaat.
Sëriñ bi, ci gàttal. Gis nga nit ñi, réew mi, dafa am ñoo xam ne ñi léegi ay fonctionnaire lañu. Mënumaa gëm ne ñu jàng ci école yo tubaab yi jànge, ñu am lijaasa yi ñooñu am, dégg nga. Bu ñu daan bokk ak ñoom sax xëy na ñoo leen raw, ñu new nekk ay fonctionnaire, nga mën a taxaw yow sa moroom ki jóge bitim réew wala tubaab boobu mu bëgg laa nax ci contrat. Kooku mënta ne naxu la. Dañu war a nekk ay responsable, ay patriote. Ñoom ñooy xelal ñiy jiite di bind naan leen évaluation technique bi nangam la. Bu ko defee politique bi wala ministre bi ne ay ca kat signé ko. Bu ñu ko signé ëllëg ñu ne kooku la, du moom. Technicien bi nga xam ne moo évaluer ne ko lépp baax na, signé, kooku mooy fautif. Dañu war a nekk ay patriote, dañu war a xam ne loolu dafa dul woon sax lu rafet, parce que ci ndoddu réewu Sénégal lañ ko tege woon. Te ñi ko def ñoo yu mel noonu dañ leen war a sanctionner ba loolu bañati am.
Très bien.
Parce que nit da nga war a jiital sa réew. Loolu mooy ni ñu ko defaree, dañ koy rafetlu. Changé nañ ko, mën na am sax état bi mënoon na dem sax ba am 49%. Am na ñoo xam ne ñu tey ñun ñu ngi liggéey ak ñoom ci biti bi réew ak fii ci réew mi. Am nay programme yoo xam ne 49% la sax la état bi di am ci biir ci capital bi ba pare, te ñoom ñoo indi seen xaalis def ko ci biir réew mi.
Jërëjëf, merci beaucoup, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Sega Sy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fàttali doon déglu ne expert nga ci wàllu gestion de projet. Geneen gan gu ñu àndal ci waxtaan wi ci gis-gis moo di Cheikh Oumar Sy, ancien député, coordonnateur collectif citoyen des usagers de l'autoroute à péage. Honorable, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Information bi ngeen ko déggee, nan ngeen ko accueillir njëkk laata ñu gën a sore ci waxtaan wi?
Waaw, xam nga ñun information bi bañ ko accueillir, ñun kontaan nañ ci. Mais tamit dañuy wax rek ne ba léegi ñu ngi xaar pour rencontrer officiellement autorités yi, muy ministère des infrastructures, muy APIX, pour ñu gën a dugg ci détail yu exactement lan mooy concession bi, la renégociation bi lan moo ci am. Ñun dañu amoon ay ponk yu ñu waxoon. Ponk yi bokkoon na ci tey ñu xoolaat contrat bi.
Xool naka lay état bi di taxawaatee ci affaire nu muy duggee ci capital bi ak nu ñuy gérer autoroute à péage bi. Tey bu ñu déggee ne dugg nañu ci autoroute à péage bi ci 25 %, ba pare taxe foncière bi nga xam ne bettoon na ñëpp ne 1000 francs la woon, yóbbu nañ ko ba 800 millions. Boole na ci tey ne état bi dina toog ci conseil d'administration pour mën a gën a xam saytu xaalis bi doon génn fan la doon ak nu mu xaalis bi di dugg ci biir Eiffage SECA bi naka ñaata la toll. Compte séquestre bi nga xam ne dañ ko yóbbu woon ci 15 at, nee nañu léegi dindi nañ ko. Yooyu yëpp ñun ñu ngi koy rafetlu, mais bu ñu fàtte ci ginnaaw nee nañ dinañ ko yokkaat 5 ans. Lu tax ñu yokkaat ko 5 ans? Il faut ñu wax ñu ko. Est-ce que avantage la wala désavantage la par rapport tey ak contrat bu bees bi? Loolu yëpp ay jeexital la yoo xam ne état bi daf ci waxtaan ak askan bi, war ñu ko gën a leeralal, parce que xam nga tey état bi ak Eiffage na xam ne Eiffage moom de toute façon amortir na investissement am yëpp, parce que état bi moo dugaloon 80 %. Léegi nag la ca des mooy état bi jël yëfu boppam, teel ko askan bi, xool naka la ñuy defee ba même les contrats yi nga xam ne mooy pour entretien autoroute à péage bi, entrepreneur sénégalais yi bokk ci.
Maanaam ñu jox ko ay privé national.
Waaw, privé national bokk, loolu contenu local la. Tey rafetlu ñu gis benn EDK ci kaw autoroute à péage, c'est un national. Donc yooyu tamit ay combat de principe la.
Très bien. Léegi ci weneen wàll mooy état bi capital 25, capital bi amee na ci 25 %. Autoroute à péage bi, li ci ñu bari daan jooy sénégalais yi mooy seer gi mu seer. État bi am cës lëf, jàpp nga ne loolee mu ci am dana mën a tax yëf yi gën a woyof péage bi? Yaakaar nga ne yoon la wu ñu mën a jaar ba wàññi péage bi?
Waaw, loolu ba tey mën nañ ci continuer ci waxtaan la, parce que ba ñun ba ñu commencé xeex bi, dañu neewoon ne lii mënuñu ko changer, te ñu waxoon ne non, contrat bi ni ñu ko bindee, ni ñu ko tëggee, lu leen wax nañu, mais dañu continuer. Bu nekkee état bi egsi na tey ba def ay jéego yoo xam ne ñu bëri rafet lañ ko ba mu commencé ubbi changement contrat, ndax am mën nañu toogaat fii, parce que nee nañ état bi nee na duñu yokku tarif yi fii ba 5 ans. Waaw, baax na, mais fii ba 5 ans yi di ñëw mën na am ne flux bi di am mën na obligé état bi gën a wàññi tarif yi ci diggante bi, parce que masse critique bi nga xam ne ñooy fay ci autoroute à péage bi ñu ngi diggante Patte d'Oie dem ba Bargny. Loolu te loolu lu muy wane rek mooy état am na dooleem, am na mën-mënam, am na sañ-sañam bu soxlee si changer ay contrat mu changer ko. Loolu tamit dañ ci war a bàyyi xel. François Hollande ba mu jógee France, moom contrat yu bëri nga xam ne concession yi, mais Cour des comptes moo ko kase. Ñu wàcc ne leen ne contrat yi baaxul parce que dafa avantage woon li ci ëpp mooy société concessionnaire yi. Loolu moo doon suñu xeex. Ñun nag dañu nekkoon ay alerte, am na ay juriste, am na ay économiste, am na étude bi ñu def teg ko ci table bi. Loolu yëpp pour wan ne sénégalais yi am na loo xam ne mën nañ ko defal suñu bopp, am nañu xam-xam bi, am nañu mën-mën bi. Erreur yi nga xam ne état bi def na ko avant, loolu la ñu war a mën a moytu. Yee sénégalais yi ci dañu war a nekk ay patriotes, gérer suñu bopp suñu infrastructure. Te laaj na bu ñuy toog ak ay tubaab bu kenn am complexe nee na ñii li ñu xam wala li ñu mën ñun mënuñu ko. Loolu dañu war a mën a wan sénégalais yi à travers des gestes yi ñuy def tey ne il est possible ñu def ay jéego ba récupérer suñu autoroute à péage, mais récupérer suñu économie, ñu teg ko suñuy loxo.
Très bien, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Omar Sy, ancien député, coordonnateur bu collectif citoyen des usagers de l'autoroute à péage. Gërëm it Sega Sy mi ubbi woon waxtaan wi, expert ci wàllu gestion de projet. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon El Hadji Aliou Ba ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, service digital Soxna Yacine Pouye, régisseur d'antenne pod Pape Oumar Diaw. Jàngeen jëf.